لغدا البدر الوسودا من زهزه الواسع والمسودا يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق لغير الله فيما يلبى ما ساق قلبي وأهل الجنبا.
Cheikh Bamba dellu tabbi fii safina gaal ga ñu naa ko la Gabon soreena ila nabi wajatu fi safina xablu sana yaxludu fil madina gaal gaa ga ñam bu maaba luy bu naama ko sefa waaxuma tëdeeg bu yaama ansaaniyam ti daawu nadbin atidi jumlatama laa xaytu na wa matadi.
Mbokk yi ñuy seetaan, am na nu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen indi leen li ñu leen jëlalee ci étape bi mujj ci tukki bi Sëriñ Mamor Mbacké bu Cheikh Mourtada doon amal ci réewum Gabon, te li ko waraloon doonoon ubbite jumaay Montagne Sainte ci Libreville. Talaata 4 fan ci weeru décembre 2012, Sëriñ Mamor Mbacké ak kilifa yi mu àndaloon jël nañu bateau ci Libreville ngir mu yóbbu leen Port-Gentil wala Cap Lopez. Muy loo xamante ni bii suñu delloo gannaaw 117 at, ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba bi ko nasaraan bi indee Libreville te jéemal ko fa, fetal ko, sottiwul, ñu dugal ko ci kàmb, sottiwul, dañoo xëy dugal ko gaalu géej te mooy bateau ngir yóbbu ko Mayomba, waaye dañu ko jaarale fi nga xamante ni bii mooy Cap Lopez. Kere ba nga xamante ni sëriñ bi xëyee na fi nga xamante ni mooy Libreville ngir ñëw Port-Gentil, bato ba tubaab ba ko yoroon. Bato ba ay policier wala ay gendarme yoo xamante ni dañoo armé woon, ñoo escorté woon sëriñ bi ci biir bato bi ngir indi ko fi nga xamante ni mooy Port-Gentil. Tey nag bato bi yóbbu sëriñ Mamor ak kilifa yi, taalibeb sëriñ Touba di Maguette Diop di doomu sénégalais moo koy dawal. Cabine bi nga xamante ni mooy cabine de pilotage bi, photo ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba moom la ca def. Kon tracé bi nga xamante ni sëriñ bi defoon na ko, sëriñ bi dellu siwaat na Gabon ngir defaat ko ci anam yu wuute, ndax sëriñ Touba gisatuñu ko, gisatuñu doomi sëriñ Touba yi, sëti sëriñ Touba yi ñooy sëriñ Touba ci kaw suuf. Te tey sëti sëriñ Touba ñoo bàyyi ko Libreville ci gaalu géej ngir dem Port-Gentil. Kon danañu teewlu Maguette Diop mi nga xamante ni mooy capitaine u bateau bi. Wallahi am na lu mu yëg bi nga xamante ni moo jëlee sëriñ bi ak ñi mu àndal Libreville ngir yóbbu leen Port-Gentil.
Am mbégte mu rëy tey, mbégte moo xam ne vraiment xawma fu mu yem daal. Mbégte mi rëy na sama xool benn rëy goo xam ne parce que musuma xalaat ne bis dina mas a ñëw benn bis maanaam ñu mel ne ay sénégalais ànd ak sëñ Maam Mor mi nga xam ne maanaam di sët si Sëriñ Touba njëw fi nga xam ne mooy Gabon, ànd ak man si géej gi ñuy naviguer diggante Port Libreville ak Port-Gentil. Kooku mbégte mu mag laa si am. Yàlla dafit ma doon taalibe njëw fii Gabon, fii nga xam ne maanaam fii la sëñ bi ni jaare woon ba tey mënoo wax mouridisme te tuddoo Gabon. Njëw fii tey si Gabon di fi commandé bateau, loolu mbégte rek laa si am. Vraiment am naa si mbégte bu baax. Je voyage toujours depuis 2004 que je suis là, j'ai toujours, vous voyez cette photo, ça c'est le Cheikh. Donc voilà, le fait de voyager avec Cheikh Ahmad Bamba en pleine mer et écouter ses khassidas en pleine mer, vraiment c'est super quoi.
C'est quelque chose qui me fait vraiment plaisir et voilà.
Kaddu yooyu moom la ñu jëlee ci capitaine u bato bi di Maguette Diop. Serigne Touba, lan la ko sunu borom feye ci tracé bi nga xamante ni moo bàyyi ko Libreville jëm Port-Gentil? Serigne bi mu nekkee ci barab bi nga xamante ni musu koo tudd benn yoon, xeet wa nga xamante ni ñoo fa nekk rek ñoom lay jëfandikoo, ndax wax na ni la mu fa daj moom Serigne Touba, génne ak ruu ci jëm rek moo ko gën a metti, te foofa moo doon Lambaréné. Barab boobee fa la ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba taalife woon xasidek li rabbin xafurin. Kon tey ci biir bato bi nag, bato baa ngi daw, Serigne Touba ngi ci biir bato bi, ndax sëti Serigne Touba yi ñu ngi ci biir bato bi. Xaside googee mu bindoon ca Lambaréné di li rabbin xafurin, moom la mbokki taalibe yi di gunge sëti Serigne Touba yi nekk ci bato bi. Ñu teewlu.